Monsieur Momar Ndao, nuyu nañ la.
Soxna si, maa ngi leen di fay bu baax.
Nekk président Association des consommateurs du Sénégal. Fan yi ñu génn, ñu gis ne am na ay proposition yoo jot a def mu jëm ci ne nguur gi na gàddu loyer sénégalais yi, paiement électricité bi ba ci facture ndox mi. Mel ni am na luñ ci jot a dégg, ndax bu dul aide alimentaire bi nga xamante ne nguur gi mu ngi ko bëgg a jëmale ci yenn ci famille yi, ñu ngi naan lii di paiement électricité bi da koy gàddu par tranche. Yeneen yi ci des nga xam ne moo gënoon a surtout neex nit ñi, muy jëm ci location ndox, fan lañ ci toll?
Waaw, jërëjëf. Donc ñun li ñu proposé woon mooy li nga xam ne mooy location yi tamit pendant 2 mois mu nekk loo xam ne état bi moo koy fay. Léegi nag état baa ngi xalaat ni ñu koy defee loolu. Ñun ci ni ñu koy defee nii la: dafa am ñetti façon, ñetti cas. Benn cas bi par exemple mooy koo xam ne bailleur nga, c'est yëpp nga am ko, nga enregistré wu direction des domaines, nga am ay facture, am ay reçu yooyu joxe et cetera, nga xam ne yow ci yëpp c'est ok, kooku du poser problème. Mu am tam locataire boo xam ne moom itam léppam lay jot mu normal, su fayee ñu defal ko reçu, mu am contrat ma yëpp, foofu tam du poser problème. Mu am bailleur boo xam ne amul contrat, wala ñoo xam ne soo leen fayee duñ la defal reçu et cetera. Ñooñu nga xamante ne bii ak locataires yi nga xam ne ba buñ fayee duñ leen defal reçu te amuñ contrat papier mais contrat verbal la ñu am, ñooñu dañu leen di defal commission par quartier. Donc su ko defee problème yi ñu régler ko. Te en même temps bu xamee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy bailleur yëpp dem na ba affaire bi ñu appliqué ko, dañuy dem inscrire direction des domaines rek ñu rembourser leen. Donc loolu mooy ni ñu koy defee. Beneen bi nga xam ne moom moo jëm ci ndox mi, société bi nga xam ne moom mooy récupérer xaalisu ndox mi, moom la ñuy jëflanteel. Donc boobu itam lu yomb la, parce que chaque bimestre li nga xam ne mooy dugg ci seen gafaka ay booru 18 milliards la. Kon suñ jëlee 20 milliards muy location bi, maanaam ñaari weer, weer bu nekk 10 milliards, jël en charge ndox mi 18 milliards, jël en charge courant bi 64 milliards, au moins 70 milliards boo ci boolee région yeeg maanaam électrification rurale bi, day nekk loo xam ne lu état mën a yenu la. Parce que li nga xam ne moom mooy budget bi, dañ ne 1000 milliards. Léegi nag 1000 milliards soo ko xaajee 10 xaaj, benn xaaj bi mooy 100 milliards. Te ñun li nga xam ne moom lañ proposé mu ngi tëbbu à peu près ci 108 milliards. Kon lu mën a nekk la.
Bien que annoncé nañ ay mesures yu ne dina am prise en charge par tranche sociale, mais est-ce que dina nekk lu yomb concrètement, vu que am na ñoo xamante ne dañuy utiliser recharge Woyofal nag? Ndax xalaat ngeen ci?
Waaw, képp kuy utiliser recharge Woyofal, sa numéro compteur bu ko Senelec dugalee rek mën na génnee ñaata ngay consommer ci bimestre bu nekk ak ñaata ngay consommer sax par jour, mën nañ la ko génnee. Su ko defee suñ ne dañuy jël en charge li ngay consommer ci 2 mois, à ce moment là suñ defee historique bi rek dinañ gis ne yow 2 mois yi nekk li ngay jënd ci crédit boo ko totalisé 50 000 wala 200 000 wala 100 000 wala même 30 000. Su ko defee ci lañ koy jël en charge, chargé la sa, xam nga dañ koy chargé à distance, code boo xam ne boo ko chargé rek pendant 2 mois doo fay. Donc loolu lu mën a nekk la aussi, amul benn jafe-jafe.
Ci déggin, prise en charge bi ak ni nga ko expliqué, mu nekk loo xamante ne doon na soulager citoyens yi bu baax, ku ko dégg da nga koy rafetlu. Mais ndax am nga yaakaar ci jëfin bi, ndax état dina ko mën a gàddu comme ni ngeen ko waxee?
Waaw, am nañ ci yaakaar, parce que état dafa wax ne dafay jël 1000 milliards jaglee ko xeex coronavirus bi. Xam ngeen ne budget réew mi à peu près 4000 milliards la, diggante 3000 milliards ba 4000 milliards. Bu fekkee 4000 milliards, benn ci xaaji ñeenti xaaj, boo ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj bi mooy 1000 milliards.
Te ci li nga xamante ne bi moom mooy budget état bi, daf ci am loo xam ne moom la ñuy wax service de la dette, mooy li nga xam ne moom la état bi di rembourser chaque fois ñi nga xam ne ñoo ko lebal, moo xam ay réew, moo xam ay yeneen entreprise ak yu mel noonu. Liñ ko lebal nag, su koy rembourser, day jël xaalis boobu toujours da koy tegee de côté, parce que boo remboursé wul rek, dootoo mën a am benn programme boo xam ne defal nañ la ko. Léegi nag, ci biir loolu ci la président waxee ne maa ngi ñaan pour loolu ñu war a fay dette boobu, ñu annulé ko. FMI ak Banque mondiale nag nee na ñoom d'accord nañ ñu aj ko. Aj mooy ne doo fay, mais ça veut pas dire que dañ la koy may nga xam ne doo ko rembourser. Mais li nga xam ne moom la président demandé, ñaan ñi nga xam ne ñoo ko lebal, mooy bu mu bañ a fay. Léegi nag, suñ ko ajee baax na, bañ a fay bi moo gënati encore. Suñ ko ajee, par exemple, li nga xam ne moom nga doon jël mu nekk ci ay 700 et quelques milliards, presque 800 milliards, di ko rembourser. Xam nga loolu, soo ko remboursé tul rek, da ngay am 800 milliards yu tege, boole ko ak li nga xamante ne bii moom ngay dindi ci yenn ministères yeeg yenn kii yi nga xam ne récupéré nga ko foofu ak yi nga xam ne moom la population yi joxe, di nga am 1000 milliards facilement. Kon pour ñun, am 1000 milliards jafewul, am lu mot pour fay loolu jafewul, ndax loolu cent et quelques milliards rek la.
État bi taxawal ab plan muy force Covid 19 pour contrecarrer feebar bi di coronavirus bi. Yéen, en tant que association des consommateurs, ndax impliqué nañ leen ci lutte bi pour mu am une répartition égale ba nga xamante ne ñi yeyoo ndimbal gi yëpp dinañ ci jot?
Déedéet, loolu ñun impliqué wuñu ci. Mais ñun li ci mënta xew, même bu ñu impliqué bu ñu impliqué wul, li am solo mooy nañ ko jaarale yoon, buñ ko politiquee, ndax li nga xam ne moom la ñëpp bokk, ñu nekk ci situation bu compliqué, politique dafa war a dellu ginnaaw, bàyyi réalité yi ñu gérer ko. Moo tax ñun ñu ngi wax ne nañ jox mbir yi ministère bi nga xam ne mooy ministère de l'Intérieur, gouverneur yi, préfet, sous préfet yi ak chef de quartier yi ak chef de village yi, ñu distribuer ko. Ñu bañ cee dugal mbirum politique, di xool naan naa bind kii nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk parti ak yu mel noonu. Yooyu dañ ko war a dindi. Li gën a am solo mooy nan la ñuy def ba génn ci jafe-jafe yi, te jafe-jafe yi xoolul kii ci parti bii la bokk wala kële ci parti bële la bokk. Kon bu mu doon mukk affaire politique, nañ ko jox administration bi mu gérer ko, bu ko defee mbir yi jaar yoon.
Ci xibaar yu yees yi ñu jot, ñu gis ne nguur gi daf ne aide alimentaire bi nga xamante ne ñu ngi koy lever, dëkk yu ci mel ni Thiès wala Pikine wala Rufisque duñu ci bokk. Loo mën a wax ci loolu?
Léegi loolu jaaduwul, parce que xam nga lu tax? Dëkk yëpp ñoo ci war a bokk, ndax dëkk yëpp ñoo am jafe-jafe. Mais dëkk boo ne, dama lay jox benn exemple, dëkk boo ne yow sa marché dootoo ko ubbi normal, dëkk boo ne yow, boo ne Thiès tey jii, aéroport bi ci région de Thiès la nekk. Ña dëkk Thiès di liggéey ci aéroport bi, ñoo xam di fa jaay, ñoo xam yore fa ay taxi ñu fay gaare, ñoo xam ñooñu bañ tëjee aéroport bi lañ loru. Ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci dëkk yi yore seen doom ñuy jàngi, buñ jàngeetul nekk ci école privée, suñ fayul école ba dootul fay ñay jàngale. Ñi nga xam ne dañ daan dem ci luuma yi di jël seeni bagage, jël seen gàtt jaay ko ngir jëndee ko luñ dundee, dootuñ ko mun parce que luuma yi arrêté nañ leen. Kon waratu la nekk loo xam ni lu ñuy tànn ñii la wala ñii, ndax ñëpp a loru, ñëpp a loru. Léegi nag loru gi nag dañuy xool nan lañ koy organiser, waaye munoo wax ni da ngay jox ñii bàyyi ñii, déedéet. Boo xoolee région de Thiès, ci région yi nga xam ne corona bi bokk na ci fa fa ëppee. Donc am na ay région yoo xam ne peut-être dégg guñ leen ci. Kon mu ñu jàpp ne war nañoo mën a dimbale ñëpp, amul xaaj ji, amul seen.
Tey bi virus bi duggee Sénégal ba tey, consommateur yëpp di dund lu métti, lan nga mën a wax à leur nom?
Waaw, li ma mën a wax à leur nom mooy nañ fexe ba buñ def saafara suy jur jàngoro, ndax xeex corona dëgg la, lu am solo la, waaye nañ fexe ba buñ ko xeexee ba gañe ko, buñ nekk ci situation boo xam ne dañuy dee. Maanaam tey jii su fekkee ne pour xeex corona da nga ne nit ñi nañ toog seen kër, Ñi daan lijjanti mënuñu dem lijjanti. Di nga gis ñoo xam ne dañu am problème mu lekk. Kon nag nañ seet saafara soo xam ne buñ ci jógee, nit ñi continuer mun a dundaat dund gu mel ni ñu daan dund, wala sax dund goo xam ne moo koy raw. Mais buñ fa jógee mukk di dem ci dund goo xam ne maanaam comme dee la, maanaam nu koom-koom gi gënee dee rek, nit ñi gën a sonn, dem ci situation yoo xam ne kenn ñaanu ko Yàlla. Moo tax suñuy solution ci coronavirus beeg yooyu, nañ bàyyiwaale xel ne buñ rey suñ koom gi ba tax duñ mën a jóg.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, monsieur.
Jërëjëf soxna si. Maa ngi wax rek ñëpp ñuy continuer di respecter geste barrières yi. En même temps suñuy raxasoo yi nañuy sëlmu, ndax microbe bi si bakkan lay jaar wala gémmiñ wala yu mel noonu. Kon bu ñu raxasee loxo yi itam, nañ ci boole di sëlmu. Loolu lu am solo la.